Ngeen mën a nekk ci Sénégal ak sax fudul Sénégal. Soir d'info, gannaaw le journal de 20 heures, dinañ dalal Babacar Ba, xam-xamam màcc ci wàllu relation internationale. Xam ngeen ko démb li am Sénégal, ay Sénégalais yu bari dem bindu ji ci ambassade bu Ukraine ne dañuy dem xeexali waa Ukraine. Loolu nag Sénégal rafetlu ko ba woowoon sax ambassadeur u Ukraine. Loolu yëpp ana lan la war a jur ci wàllu diplomatie ak itam yeneen ci wàllu relation internationale? Dinañ ci waxtaan ak Boubacar Ba. Le mardi, xam ngeen bi mu wootee appel am ba tey jii am na cent mooy 142e appel am. Tey nag le door ci suba, moo tax démb ba léegi xam ngeen ko, Télévision Futurs Médias mi ngi ci événement boobu nga xamante ni bërki démb ba tey ñi ngi ci. Tey itam ba démb tamit Soir d'info xam ngeen ci dalaloon nañ fi le maire de Cambérène. Ci suba itam waa Info Matin gis ngeen ñu jiite ko Fati Dieng, ñu def rek ñoom ñëpp def weex tàll laa di mel ni rek ku nekk ca Ngor wala ca Jàmmalaay wala rek Yoof, ndax nag ñun ñëpp ay bokk yem. Ñi ngi ñaan jàmm gannaaw appel bi. Tey itam ñuy waxtaanee li nga xamante ni mooy thème appel bi, ndax xam ngeen nag au-delà des prières ak yeneen am na ay waxtaan yoo xamante ni am na wàllu comité scientifique bi. Tey jii ñu yebal fii ku ñuy wax Mame Alassane Saware, ñu lay dalal jàmm, di la nuyu, di la wax laay laay.
Laay Maxtaar, jërëjëf soxna si. Vraiment ñu ngi am kontaante ak mbégte ànd ak yéen ci plateau bi nii. Nga xam ne lépp ci waay ci appel bi ñu nekk lañ ciy waxtaane, événement yi romb ak yi waaj a ñëw. Vraiment ak thème central bi nga xam ne jàppoon nañ ko ci appel bi. Ak xew-xew bi daal ci boppam moom lañ fiy waxee.
Xew-xew bi door na tey ci Cambérène sànq si ngoon si. Gis ngeen sëriñ bi léegi la jeexal. Ñu ngi woon fii, ñu ngi fii ci xunt bi. Mën nga ñu defal un petit briefing ci lan moo xew ci subaak léegi?
Waaw, ci subaak léegi, comme ni nga ko waxee, ñu ngi doore appel bi ca Cambérène, muy bérébu Seydina Issa Rohou Laye, nekkoon tamit daarul hijra bu Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, nga xam ne moom moo sancoon Cambérène. Foofu lañ tàmbalee woote bi ak Seydina, ànd ci Seydina Issa Laye, doo di doon ci Serif Abdoulaye bi nga xam ne moom moo mujjee génn àdduna, nekkoon xalifa. Duudu Maxtaar remplacé kat toog toogaay bi, ñuy ñaan Yàlla yàggal ko fi. Vraiment daaral ko mu yóbbu woote bi fépp foo xam ni ay magam ak ay baayam yóbbu woon nañ ko fa, mu yóbbu ko fu ko raw. Biñ dooree Cambérène ak Seydina Issa Rohou Laye, ànd tamit ak Mamadou Lamine, ñu wax def fa ay discours yu am solo, traité fa thème ba fàttali jaam yi. Ci ngoon gi nii lañ ñëw fii ci Ngor, muy xunt mi nga xam ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam dafa wax ni ruuwam wala ci béréb ba nekk na fa lu ëpp 1000 at, guddi gi nekk muy génn di wër di xool fan la war a wàcc ci kaw suuf. Waaye nee na ba mu wëree gisul lu ëpp, gisul xeet wu ëpp sutura xeetu lébu. Mu ne looloo tax ma wàcc ci ñoom. Mu ne ci ak sol, ci sutura, ci jàmm, mu ne loolu moo tax ma wàcc ci ñoom. Kon nag foofu la nekkoon ni ak sang bu tedd bi muy Maam Libaas, boroom xam-xam bu màgg boobu mu ñu doon waxtaanal tamit ci dikkuk Seydina Limaamu, en même temps tamit doon waxtaan ci ni mën a démb mën a tey, mu traité ko ci anam boo xam ne vraiment ñi ko doon déglu ñëpp kontaan nañ. Ñi réere woon mbiru Mahdi yu tamit, surtout Seydina Limaamu, tey duñ dégloo waxtaanu Maam Libaas bi, yaakaar naa lépp loo xam ne lënt lënt la woon buñ amoon leer na tey ci seen
Alors maa ngi koy wax sànq, am na waxtaan yoo xam ne aman ngeen ko ba sax thème am na ci appel bi. Ngeen tuddee ko éducation, naka lay lutter contre l'extrémisme. Lan moo waral ngeen jël boobu thème?
Waaw, toujours appel du dëgmale, commission scientifique bi dañuy dajaloo waxtaan ci seen biir, ñu xool jamono bi fan la toll. Duñ jàngat, duñ càmbaree jamono bi, xool fan la toll, ñu dellu tamit ci xutbay Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, parce que moom it daanaka lim ñu bàyyeel mooy xutba yi. Ñu xool fi jamono toll, comparé ko ak xutbay Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, génne ci li nga xam ne tey moo dëppook jamono, ñu war kaa waxtaane ci appel bi. Noonu la ñu def, moo tax ñu tànn thème bii nga xam ni dafa dëppook jamono. Kenn réerewul tey àdduna bi fi mu toll, kenn réerewul tey li xew ci àdduna bi. Sànq bi ngay ubbi rek yaa ngi wax problème Ukraine bi ak Russie. Mu doon problème boo xam ne vraiment jaaxal na àdduna bi yépp. Vraiment ñëpp a ngi tiit, parce que kenn réerewul ni Russie dafa bokk ci pays yu mag yi. Te am na arme nucléaire. Te boole ci tamit ñi nga xam ne ñoo taxaw ànd ak Ukraine di opposé wu, ñoom it am nañ même force boobu. Ñëpp di tiit pour guerre mondiale, troisième guerre mondiale juddu ci. Vraiment kon da ngay gis ni thème bi dafa ñëw ci place am. Kon nag ci thème boobu rek li ñu ciy fàttali mooy Seydina Limaamu lim ñu daan fàttali ci xutba bi, daan ni ñun ñëpp dañoo war a nekk ay mbokk.
Ñun ñëpp dañoo war a bëggante. Mu ne du ñu bëggante, waa aljana dañuy bëggante, te mu ni bëggante rek moom mooy li ñu mën a may jàmm. Kon da ngay gis ni ci jàngaleem yu gàtt yooyu tënk na ci mbir yoo xam ni tey ku nekk du ñu bàyyi woon suñuy intérêt personnel, ñu xool liy jariñ askan wi, ñu xool liy jariñ àdduna bi, ñu ànd ci ñun ñëpp, bañ a xool ay intérêt personnel ak yu demee noonu. Yaakaar naa ni jàmm jooju dinañ ko am, te lépp luy niroog extrémisme dina dégager wu, dina jóge fii ci.
Alors éducation naka la mën a xeexee extrémisme?
Waaw, éducation ni muy xeexee extrémisme, parce que ki nga xam ne mooy dund extrémisme day am ay idée, am gëm-gëm. Gëm-gëm boobu nag souvent day waroo wala mu wuute, mu juyoo ak li nga xam ni nit ñëpp d'accord nañ ci. Day juyoo ak loi yi nga xam ni teg nañ ko. Léegi nag kooku dañ ko war a xamal ni ko yow gëm-gëm yi nga am, idée yi nga am, vraiment comme dafa juyoo nit ñi seeni gëm-gëm, dafa juyoo loi yi nga xam ni tëral nañ ko, kon da nga war a xoolaat sa bopp ci nan. Parce que extrémisme boobu da koy yóbbu ci li ñuy tuddee intolérant. Nan la ko ciy yóbboo? Da koy def mu doon nit koo xam ni du gis ku dul boppam, du gëm ku dul boppam, wala képp koo xam ne dafa dëppoo ak moom ci ay idée. Kooku nag dafa laaj ñu toog ak moom, xamal ko ni que àdduna bi yow rek nekkoo fi. Àdduna bi da nga ko séq ak ay nit. Lépp loo xam ni waxtaan ba juboo mayu la ko, doole du la ko may. Parce que idéem yooyu ak gëm-gëmam yooyu du demee ba bëgg kaa imposer, day génn ci cadre extrémisme, dugg ci cadre bu gën a grave, muy cadre terrorisme. Parce que du ñëwee ni day jëmmal li mu gëm, day dugg ci cadre terrorisme. Te foofu dafa àggee catastrophe lay jural nit ñi.
Te gis nañ ne Mame Alassane, doguma la, extrémisme boobu ngay wax dafay dugg ci cadre djihadisme ak duma sax wax djihadisme, mais terrorisme sax laa koy wax. Mais ñu bari dañuy wax ni bu ñu demee ci tubaab yi par exemple, dañuy wax ni islam la. Mu wuteeg lool extrémisme, wuteeg lool wàllu islam. Parce que islam bu ñu xam ñun bokkul ak extrémisme. Voilà.
Waaw, loolu comme mooy li ma la wax rek, xam nga islam da di diine joo xam ni vraiment di tiital na Occident yi, ndax jàngaleem yu rafet ak yoonam wu rafet wi nga xam ni tracé na ko. Occident yi bi ñu gisee ni ñu bari ci ñoom ñu ngi daw di uyu islam, léegi kon dañuy am ñoom it benn stratégie bu ñu teg, boo xam ni dañuy freiner loolu. Loolu nag stratégie bi ci gën a gaaw mooy fexe ba tilimal deru islam. Looloo tax lépp loo xam ne xew na mu doon lu aju ci wàllu yooyu, ñu tuumal ko islam. Par exemple tey benn attentat du amoon fenn ci àdduna bi, du fekkee ab musulman moo ko def, ku tudd Muhammad wala Moussa wala Ibrahima, Isa, da ngay xam tur wi, xam ban diine la bokk. Mais bu fekkee du musulman, jamais nga dégg ñu tudde ci diine, mais jamais sax nga gis ñu tuddee acte bi acte terroriste. Léegi nag problème bi am, dafa am benn membre wala agent boo xam ni mu ngi doon liggéeyee ci CIA bi nga xam ne mu ngi topp États-Unis. Mu daan ni États-Unis toujours mu ngi fere ay millions, di dépenser ay milliards, di dem fu nekk ci àdduna bi ni day xeex li ñuy tuddee extrémisme, day xeex li ñuy tuddee terrorisme. Mu daan ni mais pourtant extrême droite bi dund ci biir États-Unis, mu ne li muy rey ci américains yi, li muy yàq ci économie réew mi, mu ne ñooñu ñuy dem di leen viser ji muy musulman yi, yàqu reyuñu ko ci population américaine bi, yàquñu ko ci économie africaine. Mu daan ni même ba ci biir États-Unis, mu ni secteur ya fa nekk di xeex lépp lu aju ci wàllu extrémisme, mu ni daanaka ñoom dañuy concentré wu ci benn sarixa. Duñu ne sarixa mooy ñenn ci population bi, ñenn ci mujtama bi. Mu ni ci ñooñu la ñuy concentré wu, te ñooñu mu ni mooy musulman yi. Ñu ngi leen di suivre, lépp lu ñu def lu bon, lépp lu ñu def wala acte bu ñu def, ñu ngi koy xool pour jéem leen a jéebaane, comme ni ma ko waxee sànq ci kii bi, jaxase leen, tilimal seen diine. Mu ni mais extrême droite bi nekk ci wet bi di def lu gën a pire, mu ni doo dégg ñu wax ka dara. Mu ni doo gis ñu wax sax wala jàngat yi ñuy def ñu orienté ko ci ñoom, mais toujours ñu ngi koy orienté ci musulman yi. Kon da ngay gis ni benn côté musulman yi tooñ nañ leen ci benn côté, mais beneen côté tamit, comme ni ma ko waxee, ñi nga xam ne ñu mouvement yooyu di yëngatu ci wàllu terrorisme wala yu demee noonu, toujours dañuy exploiter gars yi nga xam ne dañoo faible ci éducation, mais tamit dañoo faible ci am jàng.
Mais justement mu seen thème bi actualité la, parce que gis nañ ne xale yi léegi dañu mel ni dañu bëgg a wan ginnaaw njàng, bëgg a tekki léegi. Te loolu dafay am après répercussion négative ci seen avenir. Bu ñu demee ba xam ne léegi ñi ngi mi ngi bëgg sombre, dañuy choisir solution yoo xamante ni dafa yomb trop. Par exemple jël géej gi, wala bokk ñu mel ni terroristes yi ñëw di leen jël, di leen jox xaalis, di leen yóbbu. Yooyu yëpp day wane dayoo jàng Ci doomu aadama.
Exact, jàng dafa am solo. Xale bi mën nga ko jàngal comme jàngum école, mais mën nga ko jàngal tamit ci kër ak environnement bi muy dund. Comme ni nga ko waxee, gis nga, ndaw dafa am solo ci société. Jigéen tamit dafa am solo ci société. Mu doon ñaari élément yoo xam ni tey bu ñu leen sàgganee, njàng mi ci war defuñu ko ci ñoom. Li ñu leen war a xamal xamaluñu leen ko. Même toppatoo bi war defuñu ko ci ñoom it. Da ngay gis ni ñooñu, surtout ndaw ñi, ñooy nekk victime mouvement yooyu, te ñooy nekk ñi koy jëkk a uy ji. Doo xoolee Nations Unies Moom la ñuy dund nii.
Te loolu la ñuy dund sax nii.
Nations Unies dañoo defoon benn jàngat ci Afrique, di xool ne léegi mouvement terrorisme yi dafay commencé bëri. Ñu xool comme fu mel ni Niger, fu mel ni Nigéria, fu mel ni Somal, ñu gis ni ay Boko Haram, Sabab, yooyu yëpp dañoo commencé bëri. Ñuy xool daal ni mais ñi fan lañu war a jëlee ay nit ak ñan ñoo leen di topp. Ñu def ci benn jàngat, mais jàngat bi ñu ci defoon, lim bokkoon na ci résultat yi nga xam ne trouvé woon na ko. Dañoo gis ni ndaw ñi nga xam ne dañ leen a sàggane bi ñu nekkee ay xale, yar bi waroon ci ñoom defuñu ko ci ñoom, éducation bi waroon ci ñoom amuñu ko, ñu utiliser violence ci seen kaw. Mu ne en général ndaw ñoo ñooy jëkk a uy ji mouvement yooyu. Te dañ koy uy ji parce que lan? Dañuy yëg ni dañ doon dund ci société boo xam ni déjà kenn éduqué wu, kenn yaru leen, en même temps seeni droit xañoon nañ leen ko fa. Du ko defee dañuy jéem a ut foo xam ne duñ demee dinañ fa yëg seen bopp. En même temps tamit dinañ gis seen bopp, mais dinañ xam ni ñoom tekki nañ dara, am na lu ñuy yëg ci société bi ñu bokk lañ ci société bi. Loolu tax ñuy gaaw di uyu kii yooyu. Jigéen ñi noonu la. Tey bu fekkee da nga ko sàgganee, defoo ci yar bi ci war ba muy teel, moom it day yomb trop. Du ko mouvement yooyu jëlul, yeneen mouvement yi tamit jël ko yi fi nekk, yi nga xam ne daanaka lenn éducation duñ ko def ci ndaw ñooñu. Loolu tax Seydina Limaamu toujours ci ndaw dañu daan fàttali naan ñoon: yéen yarkat yi wala yéen waay jur yi, am ngeen, am na ay àq yu tegu ci seen kaw ci seen xale yi.
Mooy responsabilité.
Moo ni responsabilité bu rëy a rëy moo tegu ci seen kaw. Moo tax mu leen doon nettali naan leen: maa ngi leen di dénk toujours ngeen fekk ndaw ñi ba duñu tugg, ba duñu tudd, ba duñu tugga du mu ni ngeen protéger ndaw ñi ba duñu dugga ci lépp loo xam ne façade la, mooy luy yàq, waaye tamit du ñu dugga di dara loo xam ne day jengal seen kii. Mu daani tamit: maa ngi leen di fàttali seen mbiru diine, nan ngeen ciy taxawe, waaye tamit nan ngeen ciy taxawale seeni ndaw, parce que ndaw dañ ko war a yar. Mu daani nag parent bi nga xam ne sàggan na, bàyyi doomam, yaru ko bi mu nekkee xale, boyal ko ci lu ko neex, mu ni parent boobu na xam ne responsabilité bu rëy mu ngi koy xaar. Mu ni tey yow du fekkee da nga topp xale bi ci li ko neex ba yaroo ko yar bi nga xam ne moo waroon, moo ko doon xamal àdduna, waaye tamit xamal ko mbiru àdduna. Mu ne xamal ne xale bi yow mal xiyam du gisee mbugal mi, dina moom dina am fulla téye la yow parent bi ba ci loxoy boroomam, ni ko Yàlla kii sama waajur la woon, bi ñu nekkee ci àdduna tur bu baax sax joxuma ko. Mu ne que sama mbiri diine amul lu ma ci xamal. Daanaka fi ma daan soxla ci mbiri àddunaam rek la ma doon exploité. Daanaka sama mbiri àllaaxira xamalu ma ci dara dara dara. Daana yow sama borom jëlal samay àq ci sama waajur bi. Lan la ci teg? Mu ne Yàlla buur bu maandu la, dina jox ku nekk àqam.
Absolument, loolu laa doon bëgg wax. Ma ne est-ce que Yàlla du wàccee kon yërmande léegi ci contexte bi nga xamante ne parents yi bëgg nañu mais mënuñu, parce que contexte moom metti na, pauvreté bi dafay gën a yokku, parents yi bu ñu xëyee dem seen yoon wuti luñ jox njaboot gi, internet ñoo dugg ci biir kër yi, gën a yàq éducation xale yi. Est-ce que foofu tamit Yàlla, est-ce que Yàlla du xoolaat mbir mi par rapport ak responsabilité bi nga xam ni moom la jox parents yi?
Waaw, xam nga Yàlla moom, gis nga extrémisme sax li ko gën a may doole.
Ak ni ko maam Limaamu doon
Waaw kay, foofu laa jëm si man. Gis nga extrémisme li ko gën a may doole, mouvement yi nga fiy gis nii, li leen gën a may doole mooy gis nga li Yàlla dafa doon buur bu mat, buur bu màgg. Adduna bi moo ko bind. Doomu aadama bi nekk ci kaw suuf, Yàlla moo ko bind. Doomu aadama boobu, Yàlla xam na lan moo koy jariñ fii ci àdduna.
Dëgg la, dëgg la.
Am na tamit, xam na lan mooy koy jariñ fii ci àdduna, waaye tamit xam na àdduna bi lan moo koy doxal. Ku nekk mu jox la benn rôle boo xam ne moom nga war a jouer ci société bi.
Dëgg la.
Léegi nag tey rôle boobu du yam ci parents yi, du yam ci xale yi, mais ba ci njiit yi dañ ci Da leen di laalaale.
Absolument. Responsabilité partagée.
Day doon responsabilité partagée. Ñëpp ñoo ci yem. Ku nekk rôle bala ca war. Doo ko gàttañ loo, mooy responsabilité bi la waroon bi nga gàttal. Ëllëg Yàlla ci loolu la lay xisaab, moom la lay xool. Day doon loo xam ne ñun ñëpp koy partagé. Parents yi am nañ ci part, xale yi am nañ ci part, waaye tamit njiit yi am nañ ci part.
Absolument.
Parce que njiit yi dañoo am solo ci dëkk. Yonent bi daan wax naan: sinfaani min ummati ida salahu saluha nnaas wa ida fasadu fasada nnaas. Mu ni ci xeet wi ñaari nit ñu ngi ci xeet wi. Mu ni du ñu baaxee Xeet wi baax, du ñu bonee xeet wi baax. Ñun kañan la? Mu ne mooy njiit yi ak borom xam-xam yi. Kon njiit ñi nañu def li leen war, borom xam-xam yi tamit yee askan wi, yee jeunesse bi, xamal leen ba nga xam ne dinañ mucc Secteur.
Am na solo. Xam naa ne waxtaan bi moom neex na lool, waaye dañ koy dagg ba beneen yoon. Suba la appel bi di jeex. Suba lan mooy doon programme bi?
Waaw, suba moo tax ñuy wax appel bi. Suba ci yoor-yoor bi du ñu xëyee, dañuy ànd ak Mouhamadul Mokhtar, doomu maam Babacar, mu ànd ak ñun ci li tax ñuy wax appel bi, jukkat ay jàngale yu ama am solo ci xutbay Seydina Limaamu, fas yéene kaa waxtaane ak fidèles yi. Ngoon gi mooy nekk cérémonie officielle bi nga xam ni dinañ ci ànd ak Mamadou Lamine ak Seydina Laay. Ñoom it vraiment ñu teeru gan yi, tatagal leen. Vraiment tamit dalalaat askan bi ak njaboot gi yëpp.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, maam Alassane Saware. May fàttali ne da nga bokk ci comité scientifique bu comité Layène, ñu doon waxtaanee éducation, naka la mën a xeexee extrémisme ak yeneen les valeurs. Ñu ngi koy yemale fii, dem publicité. Bu ñu passé publicité yi, dikkaat ci journal bi.